Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Nga xam ne mooy al iman, al islam, al iman, al ihsan. Bu ci nekk am na maratib, ñetti martaba. Islam am na tawba, al istiqaama ak taqwa. Iman am na ixlaas ak sidq ak tumaninatu. Nga al ihsan am na muraqaba, al mushahada, al maarifa. Yooyu moom lay mooy maqaamaati diini, ñetti maqaam yi moom la bàyyi di firi fi gannaaw julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tàmbale alhamdulillahi salaamu almumin almuhsin. Loolu mu ngi lay junj ci li mu bëgg a wax. Xamal la ne mu ngi wax ci islam, mu ngi wax ci iman, mu ngi wax ci al ihsan, te yëpp ñu ngi ko xaree ci ay tur yoo xam ne salaamu tur Yàlla la, moomin tur Yàlla la, muhsin it xam nga tur yi meloom la. Subhaanahu wal maliku tawaabu rahim raqibu muhaymin. Tey moom mooy buur, mooy ki nangu tuub, mooy ki yaram, mooy ki fuglu, mooy ki méngoo xewenal mbir yëpp. Julli nuyoo, julleeg nuyoo moom la ñu boole def ko muy salaamaani, mooy salaatu wassalaamu. Loolu mooy danañ tasniya dara fekk dañoo taxlib, dañoo notal kenn ci kaw kenn. Mu ngi mel ni ñu ne al abawaani, kenn du am ñaari abo, ñaari Abu, ñaari baay kenn du ko am. Waaye arab bu waxee ne al abawaani, ndey ak baay lañ ci jublu. Comme jant beeg weer wi, léeg-léeg ñu tasniya leen ne alxamaraani, fekk shamsu xamar lañ ci jublu. Ñu koy def nag ñaare dañuy jël góor ëppal ko ci kaw jigéen, comme ndey ak baay ñu ne abawaani, wala ñu jël ku ki gën ëppal ko ci keneen. Waaye léeg-léeg danañ jël sax ki gënut ngir ne baatam moo gën a yomb tasniya. Masalan Omar ak Abubakrin, dañ leen di tasniya ne Omaraani, te Abubakar moo gën Omar, waaye lu ko waral mooy Omaraani moo gën a oyof Abawa Bakrin. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nga xam ne moom mooy siraatul mustaqim. Yonent bi mooy yoon wu jub bi, mooy ku ragal Yàlla, ku sell, mooy ki dëggu, mooy ki sellal, mooy ki jikkoo jikko yi dëgg ki Yàlla yu màgg yi, mooy ki fuglu Yàlla, mooy ki seedu, mooy ki nga xam ne mooy aynul maarifi dëgg-dëgg, mooy jëmmi xam yi bi gën a jub, mooy jaam bi di sang bi, ndax jaamam Yàlla di sang mboolem mbindeef Yàlla yi, mooy ki meloo mboolem meloy sangam, melo yi Yàlla ko moom bil ittisaafi, waaye yonent bi moom daf ko am bil imdaadi. Loolu ittisaaf ak imdaad moo fi nekk. Yàlla moom mooy borom melo yi, yonent nag moom lañ melolee, moom lañ tëbbu melo wi mu tëbboo ko. Loolu aarifin dañ ci joxe misaal, mu ngi mel ni safak suukar gi suukar saf suukar ak safak suukar gi njaram suukar saf suukar. Safak suukar gi suukar saf suukar, loolu meloom la bu melokaanoo, waaye safak suukar gi ndox saf suukar, loolu dañ ko tëbb suukar si ndax dañ cee dugal ndox mu saf ko. Ngërmandeeg Yàlla bu gën a màgg nekk ci Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy naasiril xaq bil xaqi, ñoom ñi nga xam ne ñooy juble jëm ci siraatul mustaqim ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci ba tey ngaram, julli ci moom, julli ci ñooñam xaqa qadrihi wa miqdaaril azim, dayob màggaayam ak dayom. Gannaaw loolu bàyyi ne ko taxaw naa ci sa téere, maanaam leetar bu tedd ak sa wax ju sell, Yow soppe bu buñ gërëm bi, yow royukaay buñ gërëm ba tey. Omar bin Malik mu ñaanal ko lutfu bu tukkee ci Yàlla, ne ko taxaw naa ci say laaj ci maqaamaay diini ñett yi ak lañ ñaata wàccuwaay lañ am, ak bu ci nekk yan mooy jikko yi nga xam ne mooy dëgg-dëgg jikko yim jagoo. Mu ne ko Ubayd ibn Ambuja wax na ci téere Mizab Rahma, wax ci wax ju gudd, waaye comme wax ju gudd yooyu yëpp gisoo ci lu la doy, jëlal tukkee ci man li nga xam ne moom laa mën a bind léegi ci li nga xam ne moo aju ci suma xaatir fi ñu toll. Ne ko laa ilaha illallah, baatab laa ilaha illallah moo boole mboolem maqaamaay diini ñetti. Diine ñetti la: lislaam, iman, ihsan, comme ni ngeen ko xamee ci xadis Jibril ba bam ñëwee nekk melow kenn rek ci nit ñi, ñëw ba ci yonent bi mu laaj ko ne ko luy islaam, mu wax ko shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami salati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa hajjil bayti man istata'a ilayhi sabila man sadaqta. Wal iman an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi. Mu ne ko sadaqta. Mu ne ko mal ihsan? Mu ne an taabudallaha ka annaka tara in lam takun tara innahu yarak. Kon loolu yonent bi moo ko njëkk a jàngale. Lii nag faram fàcce la ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu ci tëbbam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallah kon moo boole loolu yëpp, mooy boole lislaam, boole iman, boole ihsan. Mu ne ko laa ilaha illallah al islaamu imaanu ihsan. Islam mooy lan? Mooy nga wax laa ilaha illallah. Limaan nag mooy nga xam ne laa ilaha illallah, faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zambik. Foofu xamal la wax, bokkut ak waxal. Al ihsan nag mooy dox ci li dëppoog laa ilaha illallah, mooy nga wax mu ne waxi xaal ak waxi làmmiñ ne Allah. Yaa ngi wax Allah, fekk sa làmmiñ a ngi koy wax, waaye fekk tim sa xaal a ngi koy dund. Baat bu tedd bi mooy baati laa ilaha illallah. Dañ ko tuddee kalimatu tawba, tuddee kalimatu taqwa, kalimatu sharifa, kalimatu ixlaas, kalimatu tawxid, baatab tuub, baat bu tedd, baatab tuub, ndax kuy tuub moom ngay duggee ci lislaam. Baat sur Yàlla yi bëri na, waaye kenn du duggee ci lislaam. Laa rahmaanu illa Rahman, laa xalimu illa xalim, laa jawaad illa jawaad, laa majid illa majid. Déedéet, laa ilaha illallah rek ci la nit mën a duggee ci lislaam. Moo tax mooy kalimatu tawba, mooy kalimatu taqwa ba tey mooy baatab ragal Yàlla. Wa alzamahum kalimatu taqwa, mooy kalimatul ixlaas yi ba tey, mooy kalimatu tawxid bi nga xam ne mooy wéetal Yàlla, mooy kalimatu tayyibatu. Dégg nga, am na ay martaba nag, ñetti martaba comme niñ ko waxee. Bu njëkk bi mooy maqaamal islam. Mooy lan? Mooy taxaw ci li baat bi laaj ci xitaabul xikmati. Lan la laaj ci xadratu naasut? Mooy toggoo ak ndigal yi, bàyyi tere yi. Martaba saan ñaareel bi mooy xam, loolu mooy maqaama iman. Martaba ñetteel bi mooy wax ne Allah, mooy maqaama ihsaan. Bu la waxee ne dox ci méngoog li nga xam ne mooy xitaabul xikmati, xitaabul xikmati ak xitaabul machiati du benn. Xam nga xitaabul xikmati moom moo lay xamal defal, toppal. Bu doon machia dafay taxaw rek di wax ne wa ma tashauna illa an yasha Allah. Waaye xitaabul xikmati moom mooy wax ne liman shaa minkum an yastaqim, kum neex ci yéen mu jub, kooku mooy xitaabul xikmati. Waaye wa ma tashauna illa an yasha Allah, manu leen du leen soob lu may mu soob Yàlla nag, loolu mooy xitaabul machiati. Kon al islam mooy dox ci luy dëppoog xitaabul xikmati, mooy defal nga def, bàyyil nga bàyyi.
Limaan mooy xam ne laa ilaha illallah, lixsaan mooy wax laa ilaha illallah, waxi comme nu mu ko waxee woon, mooy nga wax Allah sax mooy isbaat rek. Ñetti maqaama yooyu mu ne dañoo fasantikoo te fasantikoo wuñ, ndax ñoom ñëpp ñi ngi daw ci lenn, mooy lan? Laa ilaha illallah. Seeni wàccuwaay, njël benn wàccuwaay lislaam mooy tawba, mooy tuub. Tuub nag mooy génn ci weddi xéewal yi, ndax xéewal gu nekk nag sant ko mooy soppandikoo ko ci li nga xam ne mooy gërëm, mooy ngërmaandeg aji xéewal ji. Safaani sant googu nag moom mooy weddi. Kon tuub daal mooy sant Yàlla. Sant Yàlla mooy nga soppandikoo li la Yàlla xéewal ci li nga xam ne mooy gërëm loo aji xéewal ji kii Yàlla. Mu ne xam borom xam-xami suufiyanke yi nee nañ tuub mooy di waxte loolu lañ wax ne mooy suufiyanke, mooy nga génn ci mbooleem jikko bu suufe dugg ci mbooleem jikko bu kawe. Bàyyi ne ma ne jikko bu suufe nag ci xaqi amatu naas yi mooy bàyyi farata yi di toggoo yu xaraam yi. Xanaa loolu moom mooy li gën a suufe. Waaye ci xaqi xaasatu yi ñoom bàyyi farata seen xel daju ko, def lu xaraam seen xel daju ko. Kon bu ñuy tuub ñoom lan la ñuy tuub? Duñ tuub mukk ne dañoo bàyyi farata, buñ tuub duñu tuub mukk ngeen dañoo teggoo lu xaraam, ndax ñu ngi koy teet gile duñ ay yonentu Yàlla, duñ ay maasum, waaye yonentu yi ñoom ñoo am ismatu, waaye wàllu Yàlla yi Yàlla may na leen el xifzu, Yàlla mooy may na leen ak wëttu. Tuub nag kon ci xaqi xaasati yi ñoom lan la ñuy tuub? Mooy ñoom ñi ngi tuub ci bàyyi ngëneel def luñ sib. Xaasatu xaasa yi nag bu ñuy tuub lan la ñuy tuub? Mooy ñi ngi tuub ci bépp dëddu buñ dëddu pay Yàlla bi, moom mooy sàggane Yàlla, sàggane pay bi daal moom mooy seen bàkkaar bi gën a mag. Ñoom bu ñuy tuub loolu la ñuy tuub. Bàyyi ne tuub gii nag muy tuub ci sàggane pay bi, kooku moom mooy dëgg-dëgg tuub, ndax dëgg-dëgg tuub mooy rey bakkan bi. Rey bakkan bi duur mooy xaru rey sa bopp, waaye mooy bakkan bi kilifatu la, toppatoo ak noskaak bakkan bi, waaye yaa ngi topp li nga xam ne mooy li Yàlla bëgg. Bu boobaa bakkan bi amatul cër ci yow. Waaye dëgg-dëgg tuub boobu mooy nga jeex ci Yàlla. Moo tax Ibnu Farid waxoon ne wa ha anta hayyun in takun sadiqan munti, yaa ngi nii di doon du ba léegi, bu fekkee kay wax nga dëgg du deexal. Fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum, loolu la Yàlla wax, waxoon ñooñ Musa, tuub leen dellu ci seen borom ngeen rey seen bopp. Bu rey sa bopp nag boobu noonu ci xaqi ummati Muhammadin mooy doo gisati bakkan bi, doo ko gisal jëf, doo ko gisal xaal, doo ko gisal maqaama. Loolu mooy tuub ci tuub. Kooku la Yàlla di junju ne inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina. Léeg-léeg sufiyanke yi nag jegel ko ñi nga xam ne mënuñ koo dégg rek, nga dégg Rabiat Adawi wax ne tawbatuna istigfaaruna yaxtaaju ila listigfaari li adami sidqina fi listigfaari. Waaye loolu moom lañ jox ñi ñiy dégg loolu rek lañ mën a dégg. Kenn ci ñoom ne wa in qulta ma aznabtu qaalat mujibatan wujuduka zanbun la yuqaasu bihi zanbun. Bu fekkee ne da ngaa wax ne masuma bàkkaat kay, ñu pay baa ngi lay tontu di la wax ne gis gi nga gis sag nekk ànd ak nekk ak Yàlla gi, loolu kay bàkkaar la, waaye duñ ko xiyaas ci bàkkaar ci ñeneen ñi. Ko kon du bàkkaar ci amatu yi, bàkkaar ci ñan la? Bàkkaar ci xaasatu xaasatu yi. Kon ñoom waxtu buñ tuubee ñu ngi tuub ci gis leneen lu may Yàlla. Ku tuub nag ci gis leneen lu may Yàlla, kooku moo àgg ci Yàlla bëgg ko. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina. Yàlla buggee jaamam lu mu koy may, laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayri hatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu bihi wa rijlahu allati yamshi biha fa ida sa'alani a'taytu wa ida sta'adani a'adtu. Ku Yàlla buggee jaamam bi nekk di loxoom, nekk di tànkam, nekk di bëtam, nekk di noppam, bu ko ñaanee may ko, bu ko musloo musal ko. Ko kay kon ku Yàlla, bu Yàlla nekkee jaam bi dëgg-dëgg, bu Yàlla bëggee jaam bi dëgg-dëgg, kon jaam bi amatul nopp, jaam bi amatul bët, Jaam bi amatul loxo, jaam bi amatul tànk, Yàlla mooy mujj nekk di léppam. Kooku mooy maqaama bu njëkk ci maqaamay diine. Bu dile moo njëkk ci maqaama yi, ba tey moo ci gën a foor. Ñaareel mooy istiqaama, mooy jub. Jub istiqaama mooy soobu yoon wu jub. Bàyyi na mu ngi ci 10 jikko ci Alquran. Yàlla wax tudd ko ci suratul An'am: taala watlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an bil walidayni ihsanan la taqtulu awlaadakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum la taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batan la taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilhaq dhalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qilun la taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu wa awfu alkayla walmizana bilqisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walaw kana dha qurba bi'ahdi llahi awfu dhalikum wassaakum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil. Kooku li mu ay boole na mbooleem jikkoy istiqaama di le loolu yépp istiqaama zahir la. Mooy lan? Bañ a bokkaale Yàlla ak dara, rafetal jëm say ñaari waajur, bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk. Man Yàlla maay wërsëgal doom, maa leen wërsëgal di wërsëgal doom yi. Feneen waxoon nahnu narzuquhum wa iyyakum, yi mu ne nahnu narzuqukum wa iyyahum. Fële fii dafa wax ne maa leen di wërsëgal, maay wërsëgal doom yi. Fële mu ne maay wërsëgal doom yi, maa leen di wërsëgal yi. Bu leen jege yu ñaaw yi, lu feeñ ak ci lu nëbbu. Bu leen rey bakkan bu Yàlla xaraamal lu may ci dëgg. Bakkan boo xam ne dafa rey ñu war ko rey, te booba du ne kenn moo koy toggoo, waaye sharia moo koy taxawal. Yàlla ne Yàlla dénk na leen loolu, amaana ngeen xelu. Bu leen jege alali jirim lu may ci la gën a rafet. La gën a rafet mooy alali jirim nekk ci sa loxo, wér na boo ko téye noonu rek bàyyi ko, doo ci yëngal dara, balaa jirim bee màgg asaka lekk ko, nga jël ko di ko ci yaxantul, dégg nga, di ko dellool bénéfice am lu mel noonu ba jirim bi mat ràññee. Bu ngeen peese na ngeen matal seen peese ci maandu. Bu ngeen waxee na ngeen wax ak maandu, donte ki ngay wax ci moom sag jege ñaare la. Na ngeen matale kóllëre Yàlla. Mu ne loolu la leen Yàlla dénk, amaana ngeen fàttaliku. Wa anna siraati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. Taaqiluuna la wax, day tazakkaruuna, doora wax ne tattaquuna. Yi mu tudd yépp nag mooy istiqaama, daraja ji nga xam ne mooy darajaay, mooy tàmbaleeg istiqaama. Mu ne istiqaama jubal mooy taxaw temm ci yoon wu jub, googu mooy istiqaama taamatu yi. Waaye istiqaamay xaasa yi mooy soobu siraatil mustaqim bi nga xam ne ñoom ahlul azwaaq foofu buñ ko waxee yonent bi lañ ci jublu. Gis nga ne boobu ba mu commencé dafa julli ci siraatil mustaqim ba tey, boobu yonent bi lañ ci jublu woon, ci jeex ci moom, ci bëgg ko, jikko ay jikkoom ci zahir ak ci baatin, ak bëgg di ko tudd, di julli ci moom, di ko ñaanal ci bépp nokki. Loolu mooy njub, mooy njub ak xaasa, mooy njub ak xaasatu yi. Xaasatu yi nag seen ak njub. Kon mu mel ni istiqaamam ñaareel bi mu ngi junju ñi ñëw na ci yonentu ne ko dénk moom, mu ne ko qul amantu billahi zumma staqim. Istiqaamat xaasatu xaasa yi nag mooy dootu des ci yow jikko joo xam ne danga koy nëbb. Xam nga ku say jikko yëpp rafet dootoo nëbbu leneen, dootu def ci yow baax boo xam ne xaada joo xam ne ju bon la. Yàlla ngi wax ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla topp ñi jub, ñooñu malaaka yi ñi ngi wàcc ci ñoom di leen wax ne bu leen tiit, bu leen ragal, na ngeen bég ci aljanna ji nga xam ne moom la leen Yàlla dig. Kon jooju istiqaama ku ko am, am aljanna. Baay musa nekk ci Jaraariya ci Mauritanie. Jaraariya foofu lañ suul Abdullahi Wuld El Hadj ak Ahmadayni nga gis Baay di tudd ci Daayiratul Matalib, mooy Cheikh Ahmadu doomi Cheikh Ahmadu Hafiz, ak Ahmad Beddi nga xam ne mooy doomi Beddi mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Hafiz. Boo demee foofu ñoom ñu ngi leen di xamee ahlul bayt ci seen xabru yi. Moom ñoom la Baay di melal ci rexlaam bi ne ba mu leen di këlee ka annani wajadtuhum axyaa wanbasatu wa ajdalu xibaa. Mu ne xabru yooyu ba mu koy ziyaare daf mel ni daf leen a fekk ñu ngi dund, ñi kontaan may ko ay may. Melal na seen xabru yooyu di wax ne tilkal quburu nuruha mubiinu. Waaye foofa Jaraariya Baay mas na fa ne, mu am benn rajo bu mu bëgg a ubbi, rajo baa ngi ci kaw taabal, mu jubanti, mu ubbi rajo bi ubbeeku, mu jubanti taabal ji tuuti, ubbiwaat rajo bi mu ubbeeku, mu ne subhanallah, al istiqaamatu nafaat hatta nafaat radio. Njub de jëriñ na ba jëriñ sax am rajo. Radio kaana cheikh fi Jaraariya fa fataxa radio walam yanfatix, fa kaana radio ala tawilati, fa qawama tawilata fa fataxa radio fa nfataxa, fa qaala subhanallah, al istiqaamatu nafaat hatta nafaat radio. Njub jëriñ na ba jëriñ sax ab rajo. Baay wax na ne alxayru kulluhu fi l istiqaamati wa charru kulluhu fi l iwijaaji. Nee na xiw yépp ak xiw mu ngi ci njub, waaye xay gépp ak xay mu ngi ci jubali. Loolu kat ku sellu alquran jàngal na la ko, ku sellu julli jàngal na la ko. Ndax julli lépp bët bu set ku em ci farata yi rek da nga julli 17 rakka ci bés. Rakka bu nekk man te wér, te julli du wér fekk jàngoo fatiha, te ñaan ak fatiha lépp lenn rek la, mooy ihdina siraat al mustaqim. Loolu Yàlla xamale na ne njub daal moom mooy càkkute bi nga xam ne mooy bi jiitu. Njub mooy karaama bi nga xam ne moo gën a màgg ci karaamay wàllu Yàlla yi. Da nga dem ba ci mujj gi, bàyyi dana la jàngal ca mujj gi, wane na gaayatul istiqaamati al baqaau baada al fanaa'i. Dayob jub nag mooy des ci Yàlla gannaaw boo jeexee. Ñetteeli maqaamaay lislaam yi mooy taqwa, mooy ragal Yàlla, mooy teet, mooy topp ndigal, bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Moo gën a matale ak istiqaamatu, ndax yiñ digle am na ci yu war, am na ci yuñ sopp, yiñ tere am na ci yu xaraam, am na yuñ sib, am na ci loo xam ne dafa xees na li gën, maanaam duhul li gën. Topp ndigal yi mutlaqan, te tere yi mutlaqan ci luñ joyal, loolu mooy taqwallahi. Ndigal yi nga xam ne lamboona ay wareef, ndigal yi nga xam ne lamboona ay mëndub, ak tere yi nga xam ne lamboona xaraam, tere yi nga xam ne lamboona luñ sib, tere yi nga xam ne sax xees na luñ sib waaye fa gën a di rek. Taqwa nag mooy nga teet tere yooyu yëpp ak toggoo waral yooyu yëpp, te loolu mooy taqwal amati rek. Taqwa xaasati nag mu ne mooy nga koy fàttaliku doo ko fàtte, di ko sant doo ko weddi, di ko topp doo ko muñ, doo ko moy. Yàlla ngi wax nag fii dafa jiital taqullaha mastataatum, xanaa moo waroon a jiitu, mooy taqwal amati.
Taqwa xaasati xaasati moom méngoog taqullaa xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal. Taqwa xaasati xaasati boobu nga xam ne mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, mooy adamul xutuuri siwallahi bil xaatiri walaw laxzatan. Dëgg-dëgg ragal Yàlla googu mooy lu dul Yàlla du toq ci sa xaatir donte ab gendeeku la. Loolu la aarif ba waxoon. Aarif bi ki wax lii mooy Ibnul Faris, dafa wax ci xaq Yàlla ne walaw xatara bi fi siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan qaditu bi riddati. Bu toqoon ci suma xaatir bi kudut yow, donte ci njuumte la, ma atte ne man weddinaa. Bàyyi ne wax jooju nag adamu xutuuri siwa bil xaatiri, zalika xaalul aarifi wa maqaamul qutbi. Aarif bu nekk mën naa jaar ci loolu mu nekk xaalam, waaye xaal laa tamlikuhu, axyaanan maaka, axyaanan yuxaalifu yufaariquka. Xaal kon xaal la ci aarif, waaye kan moo àgg ci moom maqaama boobu nag nga xam ne maqaama la, bokkut ak sa couleur bi nga mel, bokkut ak sa mbub mi nga sol. Maqaama mooy loo moom dëkkee ko. Maqaama loolu xaal wax jooju mu wax, ki ko mën a am dëkkee ko muy maqaamaam, kooku xutbu la. Waaye aarif mën na cee jaar léeg-léeg mu nekk xaalam, léeg-léeg mu am xaflatu. Kon mu ne woykat bi ci xaalam la waxee, waaye mu ne duut xaal boo xam ne dafay sax ñeel aarif bi. Mu ne taqwa boobu nag moom la Yàlla di junj ñi ko am ne inna Allaha yuhibbu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañ ko ragal. Ñaareeli maqaamaay diine mooy al iman. Al iman mooy gëm. Jël benni maqaama yi iman mooy sidq, mooy dëggal. Mu ne sidq mooy lan? Mooy jëf lu baax ngir sàkku jëm Yàlla. Nam ni ko Alquran: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakin albirra man amana billah. Kon xam ne mbaax mooy ku gëm Yàlla moo ko am. Wal yawmi al axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aata almaala ala xubbihi dawi alqurba wal yatama wal masakina wa ibna alsabil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. Ñi def yii yëpp ñoom la Yàlla wax ne ñooy ñi dëggal, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak àllaaxira, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonentu yi, joxe seen alal ci ngir bëgg Yàlla, jox ko seeni way jegeñaale, jox ko ay jirim, jox ko miskin yi, jox ko doomi yoon, mooy di doomi jullit bu nekk ci tukki, ak ñi nga xam ne dañoo xaajo di laaj, ak koo xam ne ni dafa bëgg a gore, nekk ci njaam bëgg a gore, def joxe ñooñu ñëpp nga jox leen gannaaw boo gëmee Yàlla ak àllaaxira ak malaaka yeeg téere yeeg yonentu yi, joxe sa alal ci ñooñu ñëpp mu tudd, fekk tim yaa ngi ko def ci ngir bëgg Yàlla, taxawal julli, joxe asaka, ak ñi nga xam ne buñ dañuy matale kóllëre, buñ kóllëre xante aw nit, ak ñi nga xam ne dañuy muñ ci waxtu wañsu ak waxtu jafe-jafe ak waxtu xare. Ñooñu la Yàlla wax ne ñooy ñi nga xam ne dañoo dëggu. Bàyyi na dëggu googu kat dëggu amatu yi la. Dëggu xaasatu yi nag mooy nga dëggu ci bëgg jëmmi Yàlla ji, ba nga xam ne ci am ndëggu googu ak gëm ci jëmmi Yàlla ju tedd ji, moom la gën a bëgg ci lépp leneen luy aji nekk lu nekk. Turi Yàlla ku gënal turi keneen ku mën a do, waxama ku gënal waxi keneen ku mën a do, ay ngërmaaneema ku gënal ngërmaande keneen ku mën a do, ay soppe Yàlla ku gënal soppe ay soppe boppam. Mu ne loolu mooy dëggu xaasatu yi. Yàlla ngi wax ne wa kunu maa sadiqin, Allah wa kunu maa sadiqin, di lee Kooku saxaaba yi waa lansaar lay la wax ne nañ nekk ak muhajirin saadiqin yooyu nag borom maqaamu ko àgg ci maqaamu googu nag bàyyi ne xaatiram du xaju ci bëgg loo xam ne Yàlla namut ko. Loolu am na ñaari maana. Laa yataallaq xaatiruhu bi shay'in lam yuridillahu wujudahu. Xaatiram du aju ci bëgg loo xam ne Yàlla bëgg koo amal. Luñ bëgg ba muy dëggu ci ñoom rek Yàlla dina ko joxe. Feneen dafa wax ne sadiqu laa yataallaq xaatiruhu bi maadumin. Xaatiram du aju ci lu xamut. Lu xamut nag dëgg-dëgg mooy Yàlla, mooy lu dul Yàlla. Lu xamut mooy lu dul Yàlla. Xaatiram du aju ci lu dul Yàlla. Fii mu nekk dëgg mooy koo xam ne xaatiram du aju ci bëgg lu Yàlla narta xamal. Loolu nag nga neel Yàlla la, Yàlla koy jox ku ko neex. Dëggu xaasat xaasat yi ñoom dañoo dëgg, mooy dëggal bépp loo xam ne péye bi yonent bi gàttandu na ko ci péye bi Yàlla bi, ci xam-xam, ci xaal, ci mbóot, ci teggin, ci ay wareef, ci ay toggeef. Képp koo xam ne dëggoom àggu na ci maqaama boobu, kooku moo am tëggëb mubaalaxa, maanaam dayob dëggal moo ko xam. Ñëw ci maqaama ñaareel ci limaan, wàccuwaay ñaareel ci maqaama imaan mooy sellal. Maqaama ñaareel, wàccuwaay ñaareel ci limaan mooy ixlaas, mooy sellal, mooy nga def mbooleem ndigal yi ngir jëm Yàlla ji, bàyyi ñi mbooleem tere yi ngir jëm Yàlla ji. Naka noonu waxtu woo xamee ne daal nit kaa ngi gis ngistal ci boppam, wala déggatu, wala xaaw naw sa li ngay def, àgg goo ci lixlaas. Ixlaas googu mu tudd nag mooy ixlaas am yi. Ixlaas xaasati yi mooy ñoo xam ne dañuy def, defuñ ngir am yool, defuñ ngir ragal mbugal, defuñ sax ngir àgg ci benn maqaama, waaye dañuy def rek ngir dëggal seen ak njaame ak cofeel guñ am, dégg nga, ak ubudiye dëgg-dëgg mooy ngay def ci lu duhut ella, ngay def ci lu duhut sabab lu may rek ne Yàlla buur la bu xeeyoo jaamu, yow jaam nga bu dara xeeyut ci yow lu may topp sa borom. Ngay jëf ngir loolu te doo gis ne xeeyoo nga dara ci loolu ngay jëf, ànd ak nga seedu may Yàlla yi nga xam ne moo la baaxee ba nga mën koo topp, waaye yow xam nga ne mënuloo xamoo, ndax la hawla wala quwwata illa billah. Kon googu ixlaas, boobu ixlaas mooy shuhudul amali annaha min Allahi ilayka, nga gis ne jëf yëpp ci Yàlla la jugee ñëw ci yow. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Moom moo bind askan la ngir mbaaxam ak tabeem. Kooku mooy ixlaasu xaasatu yi. Ixlaas xaasatu xaasa yi nag mooy génnee keneen ci sa jëflanteeg buur bi kii dëgg te sa bakkan bi keneen la, nga gis ne jëf ji ci Yàlla la tukkee dellu ci Yàlla. Yow jaam bi tabbi waaye amoo ko ci, génn waaye amoo ko ci. Inna Allaha yuhibbul muxlisina, ñooñu ñoom Yàlla ñooñu bëgg na leen. Xaaji wàccuwaay ñetteel ci liimaan mooy tumaninatu, mooy dal, mooy dal ak xol ci Yàlla ngir doyloo Yàlla ak am kóolute ci Yàlla. Ba xamee ne dara desut ci sa xol bi ak gestoo jëm ci luy jëriñ bakkan bi wala lu koy lor nekkatu ci, waaye sànni nga sa bopp, dégg nga, muy moomeel ci kanam Yàlla. Sa lisaanu xaal mu ngi wax ne allahumma alayka muawwali bam jeex. Yaa ngi wax ne wa bi jamii majaari ahkamika ridaa'i. Kooku mooy itminaan. Itminaan nag maqaama la boo xam ne amatu yi amuñ ko, xaasatu yi rek ñoo ko kuma ñoo koy jot. Ndax itminaanu ci ñetti daraja lay ñëwee. Daraja njëkk ji mooy niti àddina yi amuñ itminaan gi tax ñuy wax, ndax ñoom àddina rek lañ gis. Bàyyi nga koy jàngale ci tafsir, niti àddina yi radu bil xayaati dunya watma'annu biha.
Itminaanu xaasati nag mooy fuñ koy jëlee, fu ñuy jëlee seen itminaanu. Kon nga gis ne maqaama itminaan xaasatu yi ak xaasatu xaasa yi rek ñoo ko moom. Xaasatu yi ci lan lay jëlee itminaanu? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu xamal ne itminaan ci maqaama iman la bokk. Ñi koy am nag di nga koy jëlee ci tudd Yàlla. Waaye itminaanu xaasati xaas, itminaanul aarifina nag, al aarifu moom laa yatma'innu illa bi shuhudi. Loolu la tax yonent Yàlla Ibrahima ba mu waxee: rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Al aarifu laa yatma'innu qalbuhu illa bi shuhudi. Tumaninatu xaasat xaasati mooy xam giñ xam ci lu wér, ci lu hóor ne Yàllaa ngi fi ne, ak xam bi jaam boobu xam ne moom manta dal lu may ci moom Yàlla, manta dellu lu may ci moom. Boobaa nag pey bi wax ak moom: yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Dellul nag ci borom bi, nekk di bakkan bu gërëm boromam, boromam gërëm ko. Boobaa dugg arjanaay maarifatu moo koy dese. Maqaamaay diine ñetteel bi mooy ixsaan. Njëkk wàccuwaay ixsaan mooy muraqaba, mooy fuglu Yàlla, mooy saxoo teew ànd ak Yàlla ak xam bi Yàlla yëddoo mbooleem mbiri jaam bi. Bu jaam bi tolloo ci àgg ci xaatir boobu, du tàggale ko moom, ndax mu ngi janoog dëgg-dëgg yi, donte ci gannaaw ay xijaab la, di la xijaab yoo xam ne talut la, muy dégg-dégg ak zawqu. Borom maqaama boobu nga xam ne àgg na ci muraqaba boobu, mën naa wax wax yoo xam ne ku xàmmeehu dëgg-dëgg dafay foog ne àgg na ci Yàlla, fekk àggut, waaye dafa dem ba yëddu dëgg-dëgg yi, waaye ba tey ci gannaaw kiiraay ku xoyof, di jël xam-xam yi ci dégg ak ci zawq, waaye àggagut ci janoo nag. Loolu mooy muraqabatu xaasa yi. Kon nga gis ne muraqabatim moom amati amuñ ci wàll. Muraqabatu xaasati njëkk muy njëkk ñi def mushahada, njëkk ñi janoo. Waaye muraqaba gannaaw mushahada nag, kooku mooy muraqaba xaasatu xaasati yi. Moo ne muraqaba googu moo gën a foor ci maqaamaay góor yi, te moom mooy jeexiti, mooy njëriñal maarifatu bi nga xam ne moo ci mujj. Ñaareeli wàccuwaayi lixsaan mooy mushahada, mooy janoo, mooy gis dëgg ki Yàlla ci dëgg ki Yàlla, gis ak jax ci lu duut benn sikk wala defle dara, desatut lu may xaqu bil xaqi bil xaqi. Feeg nag mu ne nekk ak jaam bi ak yëg-yëg wala pepp karaw sax ma ngi ca des, kooku jaam bi àggu ci maqaam mushahada boobu. Waaye bu demee ba nga xam ne dafay jeex walis boppam sax, ndax nit dana jeex waaye terewul moom mu ngi gis boppam. Waaye bu jeexee ba jeex walis gis boppam, jeex ba jeex ci leneen ak ku jóg leneen, lisaanu xaalam di wax ne falam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu, dara desut lu may Yàlla, luy jokku nekk fa wala lu koy facci, maa sama mawsunu wala sama baayinu. Foofu nga xam ne tur newu fa, melo newu fa, xadd newu fa. Gis googu ci lu duhut naka ak dayo, ci lu duhut tim bennoo, ndax ba tey bennoo mbiri ñaar la, ci lu duhut wàll, ci lu duhut jàkkaarloo, ci lu duhut tàmbali, ci lu duhut daytal, ci lu duhut jokkoo, ci lu duhut fasantikoo, ci lu duhut tudd, ci lu duhut aji tudd, ci lu duhut kuñ tudd. Jaa al xaq wa zahaqa al baatilu.
Dëgg daal ñëw na mooy Yàlla, baatil dem na mooy lu dul Yàlla. Shaa'ir ba arab yi waxoon na ne ala kulli shay'in ma xala llaha baatilun. Labid moo ko waxoon. Yonent bi wax na ne asdaqu baytin qaalatul arab ala kulli shay'in ma xala llaha baatilun, kullu naimin la muxaalata zailu. Mu ne asdaqu baytin qaalatul arab, te baatil nag mooy neen. Jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Boobu martaba boobu kat lum foor foor mooy gën caa suufe ci maratibul fatxi. Bàyyi ne lu jiitu loolu tuddul fatxu. Martaba boobu muy mushahada nga xam ne fatxu la, mooy bunta maarifatu nag. Kon nga xam ne maqaamaay jazbu ak maarifa du benn, mooy bunta maarifa waaye duhul maarifa. Aarif bu nekk am na fatxu te duhul nekk am fatxu ku nekk aarif la. Bu fekkee fatxu mushahada ak jeex ci pay bi àgg ci Yàlla lañ ci. Ñetteeli maqaama yi mooy maarifa, mooy jàppandek rooxo ak jàppandalam ci pay mushahada, ànd ak jeex gu mat sëkk, ànd ak des ci Yàlla. Mushahada boobu nga xam ne gisatoo dara, xamatoo leneen, amul tur, amul melo, amul fan, amul naka, amul fumu, amul kumu, amul lumu. Ku dem àgg ci loolu, waaye dem ba àgg ci ak am jàppandal ca loola, boole jeex gu mat sëkk nag ànd ak des. Ku am loolu kooku mooy aarif ci sufiyanke yi kat la Baay wax, kooku mooy aarif. Mu ne nag al aarif ci sufiyanke yi mooy ku gis keneen muy jëmm ja, gis Yàlla ci leneen. Bàyyi na waaye aarif fa man nag mooy ku jeex ci jëmm ji benn yoon, jeex ci melow wi mooy melow jëmm ja ñaari yoon wala ñetti yoon, bu muy wala mu ngi lay nëbbu, wala jeex ci tur yi ba tey benn yoon, saxal nekk gi lépp ci dëgg-dëgg yay ñett, muy tur waag melowaag jëmm ja, saxal tur yépp ca tur wa. Bàyyi ne loolu maqaama la boo xam ne xees na ko rocci dég, rocci dég dunahu xartul xataadi. Xam nga rocci ay dég ci say loxo xam nga yombut, say loxo yëpp danay nàcc, maanaam nit mën naa def loolu te du tax ak mu àgg foofu. Dunahu xartul xataadi, xartul xataadi wa tafattutul akbaadi, ak tasaaroy xol duñ ko xam ci joxe xalal, duñ ko am ci joxe say doom rek, déedéet, ci dëggu bi maanaa lañ koy amee. Waaw, borom maqaama boobu nag muy maarifatu, fekk na dafay nekk koo xam ne ku matak xeewu la ci Yàlla, mu ngi xeri ak i xatteem, ak i xikmaam, ak i xatteem, gërëm dawali dogal yi, bo nekk aji matak ngërmaande, nekk di kuñ gërëm, radiyatan mardiyatan, mu xeeyoo pey bi Yàlla bi wax ak moom ne ko udxuli fi ibadi udxuli jannati. Bàyyi ne maarifa mooy mujj ak maqaama yi diini. Tawba moo ci njëkk, ànd ak ne dëgg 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 tuub mooy ñàkk tuub. Ñàkk tuub googu mooy tuub ci tuub. Loolu duñ ko xamee dëgg dëgg tuub googu duñ ko xamee lu may ci maarifa. Mu ne looloo tax Cheikh Tidiane comme dëgg dëgg tuub, tuub mooy njëlbeen gi, waaye dëgg dëgg tuub mënoo koo am lu may nga dem ba àgg ca dayo ba muy maarifatu. Loo tax mu ne Cheikh Tidiane doo wax ne billahi ma balagtu maqaama tawbati, maa ngi gën ci Yàlla àgguma ci maqaamaay tuub, mooy ne maa ngi tuub, àgguma ci maqaamaay tuub mooy dafa moom ca tuub ci tuub la ne. Maanaa annahu taibu min ru'yati tawbati, loolu mooy ne mu ngi tuub ci gis tuub gi.
Fekk jaam baa ngi gisal boppam nag ak tuub, ba léegi àggugut ci maqaamaay tuub. Bàyyi ne foofu la firi wàccuwaay diine yi em ci gàttal. Mu ne buñ ko toppoon mën nañ koo jagleel taalif, waaye kam li jiitu dëgg-dëgg maqaama yi islam, iman, ihsan. Islam la ilaha illallah, iman faalam annahu la ilaha illallah, ihsan qulillah. Waaw, kooku nag wa ma yaqiluha illa al aalimuuna, kenn du ko xam lu may ñi xam Yàlla. Yii nag wàccuwaay yi juróom-ñeent la, yépp boo ko seetantalee da nga fekk ne mooy yi des, danga ci fekk yi des yëpp. Loolu mu ngi lay junj ci juróom-ñeenti pay yi, ndax bu la neexee nga ne ñett, waaye ñett yoo xam ne boo ci dugg fekk fa ya ca des, kon ñett yooyu juróom-ñeent la. Fekk du juróom-ñeent yooyu du benn, du lenn lu may benn rek, ndax boo duggee ci pay azaliya sa bëgg-bëgg ci Yàlla la ak ci yonent Yàlla ak ci sëriñ bi. Boo duggee ci pay muhammadiya da nga am ba tey sa bëgg-bëgg ci Yàlla ak ci yonentu ak ci cheikh. Boo duggee ci xadrat ahmadiya ba tey, fa muraaduka min Allahi suma min rasulillahi suma min cheikh, nga gis ne juróom-ñeent yooyu ñett lañ ci ñett, comme ni nga xamee ne wàccuwaay juróom-ñeent lañ, ñett ci ñett. Péeb cheikh mooy maqaamal islam, péeb yonent bi mooy maqaamal iman, péeb Yàlla bi mooy maqaamal ihsan. Wa anna ila rabbika muntaha. Mu tegaalaat ci nag ne dëgg-dëgg tuub mooy tuub ci tuub. Inna Allaha huwa tawaabu rahim, Yàlla mooy tawaabu rahim, mooy ki nangu tuub, mooy ki jégale. Dëgg-dëgg istiqaama mooy baqaaw baadal fanaa'i, mooy des gannaaw boo jeexee ci Yàlla. Inna Allaha yaxkumu maa yurid, Yàlla xaate li ko nam, lim namm. Dëgg-dëgg taqwa adamu xutuuri siwa bil xaatiri, leneen lu may Yàlla bañ a toq ci sa xaatir, donte ab gendeeku la. Zalika bi anna Allaha huwal xaq, ndax Yàlla mooy dëgg. Xaqiqatu sidqi ifraadul wijhati ilayhi, mooy benn lay jubluwaay jëm ci Yàlla. Kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp dana fi jógee lu may jëmm ji moom Yàlla. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi, moom moom li nekk ci asamaan ak suuf. Alaa ilallahi tasirul umuur, yëpp ci Yàlla lay mujj. Lahul mulku wa lahul hamdu, moom moom mulku, moom moom hamdu. Dégg nga, dëgg-dëgg tumaanina mooy allaa tatamanna zawala ma kaana aw wujuda ma lam yakun, dootoo nammu dara lu fi newul mu nef fi wala lu fi am mu jugee fi. Kooku sa lisaan xaal mooy nga wax bi jami majaari ahkaamika ridaa'i, wallahu ya'lamu antum la ta'lamuuna, Yàlla xam yéen xamu leen. Laa yusalu amma yafalu, kenn du ko laaj tax nga def. Xaqiqatul muraqabati, dëgg-dëgg fuglu Yàlla mooy taalluqul xalbi billahi daiman, sa xol aju ci Yàlla waxtu wu nekk. Inna rabbaka la bil mirsaadi, Yàlla ngi ci ko fuglu. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduna fii. Lépp lu ngeen mën a def rek, Yàlla ngeen di teewlu, ngi teew fa yéen bu ngeen koy def. Walaqad xalaqna al-insaana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñu leen gën a jege seen buumi xol yi. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, bam jeex, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara. Loolu moo jeexal lim yëpp, wala adna min zalika wala akthara, lu gën a néew wala lu gën a bëri. Lépp loo ci loo fu loo neexee rek ak koo neexee rek, Yàlla ngi ànd ak yow, muy ñett wala ñeent wala lu gën a tuuti ñett wala lu ko gën a bëri. Inna Allaha alim bi zaati sudur, Yàlla xam li nekk ci seeni xol. Dëgg-dëgg mushahada mooy gis Yàlla janoo. Fa innama tuwallu fa samma wajhullah. Xaqiqatul maarifati nag, dëgg-dëgg maarifa mooy shuhudu kamali zaati, mooy seedu matak jëmm ji. Kon loolu mooy la xamal ne bala nga àgg ci maarifatu, da nga xam Yàlla ci xadratul jamaali, xam ko ci xadratul jalaali, xam ko ci xadratul kamaali, moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un, dara melul ni moom. Intaha ma amlaahu alayhi alwalidu wassalaam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.